Rabbul alamina bi mooy sunu boroom. Livre bi ñu bëgg a jàngale mooy dikra lil alamin. Ki ñu bëgg a jàngal nag mu nekk régulateur bi, war a équilibrer ñaari extrême yi, nekk al wasatiya mooy rahma lil alamin, mu nekk nag rahmatul iradati wa taqdir, waaye nekku rahmatul xanaani wal lutf. Waaw, ba tax na kon sunu borom bu fekkee ni dafa wax yonent bi jaareele ko ci Jibril, ñu ni ko iqra, du un professeur mooy jàngal un élève, mais sunu borom bi bind moo fekk yonent bi nga xam ni c'est l'œuvre de son existence, mu bëgg a jaarale ci moom message bi muy jox créature bi. Donc c'est plus qu'un enseignement, c'est de la haute science. Waaw, donc loolooy tax bu ñu waxee ci xàqu sunu boroom wax ni moom al asma al xusna, dafay jaadu ñu wax ci xàqu yonent bi ni moom it moom al uswat al xasana, parce que ñaar yi rek ñoo mën defante. Al asma al xusna, yonent bi ñu jox ko al uswa al xasana, jullit war ko di roy. Moo tax li leen góor gi wax ni sunu borom bi mu apprécier courage moralu yonent bi, il fallait que mu ñëw léegi ci courage physique am pour seetlu ko. Donc courage moral boobule nga xam ni nee na yegg na au sommet. Dégg nga baat bi, courage moral boo xam ni yegg na au sommet, lan nga koy fiire? Mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Jeex na. Mu mel ni kon nag lan mooy différence bi am diggante al xuluqul azim boobule ak makarimul axlaaq yi mu tudd moom? Bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Waaw, bokkul, parce que axlaaq yi ñetti catégorie la. Am na al axlaaq al suwariya, am na al axlaaq al xayriya, am na al axlaaq al taqdiriya. Donc boo boolee ñetti catégorie yooyu mooy nekk la ala xuluqin azim. Waaw, moo tax makarimul axlaaq mën nañu wax ni mën na concerner étape bu njëkk bi, te mooy li nit ñiy teg bët. Xam nga ki nit diw a baax, la bëtam tegu rekk lay wax, mais la ci xolu nit ki ak la ci yéeneem nit ki mënu ko àtte, Yàlla sunu borom rekk ko mën a àtte. Moo tax ñu wax la ni la ida bu'thira ma fi lqubur, kooku ëllëg la, waaye la wa xussila ma fi sudur nag du xaar ëllëg, fii lay tàmbalee. Waaw, lu nit denc ci sa dënn, loo yéene nit ñi, loo ko nëbb nëbb, bés dina ñëw Yàlla génne ko ci biti. Waaw, noonu la toll. Moo tax toujours rekk fexeel ba liy nekk ci sa biir xol Yàlla di ko setal. Koo gën xol rekk gën ko. Waaw, waaw, parce que aqdaar yi ak quduraat yi bokkul. Waaw, aqdaar yi ak quduraat yi bokkul. Nit mën na la ëpp lu ne, dàq la kër, dàq la oto, ëpp la compte bancaire et tout, et pourtant du la yab, parce que am na lu mu la ëpplewul, mooy sa dignité. Waaw, moom la ñuy waxtaane démb, parce que démb kenn xamul sax looy añ, parce que ci yooyu lañ doon échangeante. Moo di toujours sunu boroom yi nga xam ne ay qualité yu mu soxla la, Boo seetlu toujours ci Alquran du ko def pluriel, singulier rek la koy def, parce que lu baax du bare. Loo gis mu bare rek, xamal ni mooy li taxawalu ci mbedd mi. Moo tax amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma, kanzun lahuma ci singulier. Waaw, parce que bokkul ak wa aataynaahu min al kunuz au pluriel. Fële compte yi mën na ci dugg, coffre-fort yi mën nañ ci dugg, lépp luy génne xaalis nga denc ko mën na ci dugg, mais bokkul ak alkenz, baatu trésor. Baatu trésor du fu ñuy denc xaalis rek. Trésor ay façon la. Waaw,